الحمد لله الذي جعل اليقين من صفات عباده المؤمنين والثقة فيه من شمائل أوليائه المتقين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من استمسك بهديه فقد استمسك بالعروة الوثقى، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله لم تزعزعه المواقف والبلايا ولا نالت من يقينه المصائب والرزايا، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الأطهار وعلى من تبعهم من المتقين الأخيار، صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما تعاقب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dénk suñ bopp di leen dénk taqoo ragal Yàlla, te di xër ci topp ko, te di xër di sàkku ngërëmam moom suñ borom subhanahu wa taala. Gannaaw loolu, mbokki jullit ñi, nañ xam ni lii ñuy wax al yaqin, te muy gëm Yàlla gëm gu wóor. Yaqin martaba bu kawe la ci martabay gëm Yàlla, ndax gëm Yàlla, yonent bi nee na ay pàcc yu baree bare bare la. Bokk na yi ci gën a kawe te gën caa foor mooy li ñuy wax al yaqin. Li ñuy wax al ixlaas mooy sellal yéene ak sellal jëf ngir suñ borom dong. Sellal googu yi tamit bokk na ca ay martabaam yi gën a kawe mooy al yaqin. Mu nekk martaba boo xam ne Yàlla da kaa sopp te bëgg ci ay jaamam ñu góorgóorlu ba àgg ci martaba boobee. Moo tax Yàlla di wax ci xissatu Seydina Ibrahim, Yàlla di wax ne: wa kadalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wal yakuna min al muqinin. Yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wassalaam gëmoon na Yàlla, waaye Yàlla suñ borom bi dafa bëggoon ak ngëmam gën a dëgër, gën a wóor. Moo tax suñ borom àggale ko ci martaba boobee, ndax Yàlla ne man maa ko won lépp luy asamaan ak suuf ak lépp lu Yàlla bind, lépp wan naa ko ko ay kéemtaani suñ borom ngir mu àgg ci martaba boobee ñuy wax al yaqin, mooy gëm-gëm gu wóor boo xam ne du am benn sikk sàkk. Gannaaw ba ko suñ borom wane kéemtaan yooyee mu settantal ko, Yàlla dafa yëkkati aw layam. Kon mbokki jullit ñi, ab jullit dafa war a góorgóorlu ba fexe ba ngëmam nekk ngëm gu wóor. Ngëm gu wóor mooy tënku ci ndigalu suñ borom te di def li nga xam ne suñ borom moo ko farataal ci moom, te mu gëm dogalu suñ borom ak coobareem. Bu ko defee mbiram yépp, mbiri àddunaam, mbiri àllaaxiraam yépp, mu delloo ko ci suñ borom, wéer ko ca moom. Bu ko defee xelam dal, mu mën a jaamu Yàlla na ko suñ borom santaane. Suñ borom mi ngi tagg gaay ñu baax ña, di tudd seeni melokaan yu baax ci suratul Baqara. Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim. Dhalika alkitabu la rayba fih hudan lilmuttaqin alladina yuminuuna bilghaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun.
Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun. Nee na téere bii di alquran nga xam ne maa ko wàccee mu nekk ak njub ngir ñi ragal Yàlla. Ñi ragal Yàlla ñooñu nga xam ne ñoo gëm téere bi di alquran te di topp ak njubam. Suñ boroom di melal ñu ragal Yàlla ñooñu ne ñooy ñan, di tudd seeni melokaan. Mooy ñi nga xam ne dañoo gëm alxayb, mooy lépp loo xam ne suñ boroom xibaar na ni dana am, ñi gëm ko gëm gu wóor. Yemuñ ci gëm xayb, waaye dañuy def seeni jaamu Yàlla na ko suñ borom santaane, mooy dañuy taxawal julli juróom, li leen Yàlla wërsëgal ñi ciy joxe. Ñooñu ñooy ña nga xam ne ñoo gëm alquran, gëm téere yi nga xam ne suñ borom moo ko wàcce woon ci yonent yi jiitu woon. Nee na gaa ñooñu kat yemuñ foofu, waaye ñooy ñi nga xam ne dañoo gëm allaaxira gëm gu wóor a wóor, gëm goo xam ne amul benn sikk-sàkk. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy tegu ci yoonu njub te ñooy ñiy texe ëllëg. Kon suñ borom ñi mu taggee ñooñu mooy bokk na ca mooy al yaqin. Ci beneen wàll wi mi ngi xas yéeféer yi nga xam ne dañuy sikk sàkk fuñ toll ci mbiru suñ borom. Lépp loo xam ne suñ borom xibaar na ko ci alquran ak ci yeneen téere yi, duñ ko gëm gëm gu mat, gëm gu mat. Dañuy gëm yenn yi, weddi yenn yi. Li suñ borom xibaar ne dana am mooy àllaaxira ak àjjana ak sawara ak yeneen, yooyu yépp dañ ci sikk sàkk. Ñooñu suñ borom mi ngi leen di ŋàññi, di wax ne wa ida qiila inna wa'da Allahi xaq wassaatu la rayba fiha qultum ma nadri ma saa in nadunnu illa zannan wa ma nahnu bi mustayqinin. Saa yuñ leen waxee ne yowmal qiyaam dana ñëw te amul benn sikk sàkka, dañ naan lan mooy yowmal qiyaam? Ñun daal loolu dañ koy njort rek, waaye wóoruñu ni ba xam loolu dana am. Kon gis nga ñooñu seen gëm-gëm nekkul gëm-gëm bu wóor, moo tax suñu borom di leen ŋàññi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñuy jox nan naka lañuy nattee yaqiin. Mu ni inna li kulli shay'in xaqiqa wa ma balaga abdun xaqiqata al iman xata yaclama anna ma asaabahu lam yakun li yuxti'ah wa ma axta'ahu lam yakun li yusibah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp loo gis am na xaqiqa, la nga xam ni mooy secret ba. Nee na ab jaam du àgg ci dëgg dëgg yi gëm Yàlla lu dul day xam-xam gu wóor ne lépp lu ko dal, mu neex mu naqari, loolu nekkul woon lu koy moy. Waaye lépp loo xam ne mooy na ko dalu ko, day xam-xam gu wóor ni loolu mënu ko woon a ñàkk a dal. Kon loolu mooy al yaqin. Mbokk yi, yaqin bu àggee ci xolu jullit bi day feesal xolam ak leer ak gëm Yàlla ak bëgg Yàlla ak ragal Yàlla ak wóolu Yàlla ak sant Yàlla ci ay xéewalam ak nangu ay dogalam ak di sukkandiku ci suñu borom ci mbiram yépp ak di dellu ci suñu borom fu mu toll di ko tuubal. Kon yaqiin bokk na ci ba tey ci xéewal Yàlla yi gën a màgg ci jaam bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne salullah al yaqina wal muaafaat fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al yaqini xayran min al muaafa. Nee na dee leen ñaan Yàlla yaqiin te di ko ñaan ak njéggal ak jàmm, ndax nee na amul ab jaam suñ boroom joxu ko gannaaw yaqiin lu gën jàmm, mooy jàmm yi xel ak jàmm yi yaram. Kon ñu gis ne yaqiin mooy martaba bi féete kaw lépp. Suñ boroom Ba muy wax ci banu Israil, nga xam ne yonent bi bu suñ borom masa yónni ci ñoom dañ koy weddi. Yàlla ne na am na ci seen biir nag ñoo xam ne ñoom dañ doon digle lu baax di tere lu bon. Mu ni wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinuun. Yàlla ne tànn naa ci seen biir ay njiit yoo xam ne dañuy digle lu baax di tere lu bon, di ginde ci yoonu suñ borom. Loolu la leen ko may mooy seenu muñ. Waaye yemuñ ca muñ ga, dañoo nekkoon ñu gëm Yàlla, gëm ay yonantam, gëm ay téereem, gëm goo xam ne dafa àgg ci martabatul yaqin, mooy gëm gu wóor. Kon yaqin mooy bokk na ci niñ koy nattee mooy rafetlu goo xam ne rafetlu gu sax dàkk lay doon ci lépp loo xam ne suñ borom àtte na ko ak lépp loo xam ne suñ borom dogal na ko. Nangu goo xam ne nangu mat sëkk lay doon, du am benn sikk-sàkk. Qaala taala: afa xukma aljahiliyati yabguun wa man axsanu min Allahi xukman li qawmin yuqinuun. Ndax dañuy àtte woo àtte ceddo ya te ñoo bàyyi àtte boobu te dem ci àtte suñ borom, ndax amul ku gën a rafet Yàlla ab àtte ci ña nga xam ne ñoo xam loolu xam gu wér. Mbokki jullit ñi, bu ñu toppee histoire l'islam, settantal téere suñ borom bi, dañuy gis ne suñ borom jox nañu ay exemple yu bari ci loolu ñuy wax al yaqin, exemple yoo xam ne ñu ngi koy jàngate ci yonante yi ak ci gaa ñu baax ña. Bokk na ci exemple yi ñu ci joxe ci yonante yi alayhimu salaatu wassalaam, bokk na ci Seydina Nuux alayhi salaam, nga xam ne ba ko suñ borom yebalee ci nitam ñi, mu woo leen ci diir bu yàgg a yàgg, kenn wuyuwul lu dul ñu néew a néew. Ba mu demee ba sonn nag, mu jàmbat suñ borom ne ko nag alagal ñii, ndax yàgg naa ci seen biir te génération bu ñëw ñooy gën a weddi ñi leen jiitu woon, ndax Nuux nekk na ci ñoom alfasana, maanaam 1000 at yu manqué tuuti. Suñ borom jox ko ndigal, ndigal loo xam ne ndigalu doy waar la. Yàlla ne ko defaral ab gaal, te Nuux fa mu nekkoon foofu ab jéeri la, amul dex, amul océan, amul géej, te gaal ci géej lay daw, ci ndox. Suñ borom ne ko defaral ab gaal, waaye Nuux commentaire ju tegu ci benn kàddu, dafa jëfe ndigalu suñ borom. Suñ borom ne ko wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina, na nga liggéey ab gaal, gaal goo xam ne ci sama kaaraange ci lay doxee. Nuux jëfe ndigal loolu, daal di defar ab gaal. Ba muy defar gaal ga nag, ñoo ngi koy saboote, waaye Nuux ne leen bu ngeen ma saboote tey, ëllëg dinaa leen saboote. Li tax ñu koy saboote mooy defar gaal goo xam ne ñoom fañ nekk amul géej, amul dex, amul océan. Waaye Nuux moom mi ngi ànd ak yaqiin bu mat sëkk ndax ndigal suñ borom. Ba mu liggéeyee gaal ga ba noppi, suñ borom daal di nangu ñaanu Nuux, ndax Nuux dafa ñaanoon suñ borom mu alag nitam ñooñee. Fa daa rabbahu anni maghlubun fantasir. Suñ borom daal di wàccee ndox mu bari, ndox moo xam ne ci asamaan si la wàccee, daal di ballal ndox moo xam ne ci biir suuf la jóge. Ñaari ndox yi daal di dajee, Nuux aw nitam suñ borom alag leen ci ndox moomee. Suuf sa daal di mujj soppaliku ndox, Nuux daal di dawal gaalam dem. Kon yaqiin mi ngi noonu. Fa fataxna abwaaba alsamaai bi maa'in munhamir wa fajjarna al arda uyunan faltaqa almaau ala amrin qad qudir wa xamalnaahu ala daati alwaaxin wa dusur tajri bi acyunina jazaan liman kaana kufir. Seydina Ibrahim ba tey mi ngi jàngal Ab leçon bu rëy ci wàllu yaqiin. Te leçon boobu képp ku ko topp, njàqarey àdduna yi, coonay àdduna, jafe-jafe àdduna dana oyof tooy ci yow. Te képp ku ci mooy da nga am texe fii ci àdduna, da nga mucc ëllëg ci àllaaxira. Ndax yaqiin googu ci la xel yi di dalee, ci la jafe-jafe yi ci lay oyofee. Yàlla mi ngi nettali ci Seydina Ibrahim muy wax ak aw nitam ña nga xam ne seen xol yi dara nekku ci ngëm Yàlla. Ay xërëm lañ daan jaamu ak di jaamu ay sawara ak yeneen. Yonent Yàlla Ibrahim di wax ak ñoom, di leen jéem a yey, mu di leen: qaala afaraaytum ma kuntum taabuduun antum wa abaaukum al aqdamuun fa innahum aduwwun liya illa rabbal alamin alladi xalaqani fa huwa yahdin. Mu ni leen: xanaa xalaatu leen, xanaa xoolu leen yi ngeen di jaamu xërëm yi, yéen ak seen maam ya, seen maam yi ba léegi ngeen di jaamu xërëm yi, te xërëm yi yépp samay noon lañ, kenn rek mooy sama partenaire, mooy suñ borom, mooy ki nga xam ne moo ma bind te moo may jubal, ki nga xam ne moo may leel te moo may nàndal, te saa yu ma feebaree mooy ki nga xam ne moo may faj, mooy ki nga xam ne moo am kàttanu bind ma di ma dundal, moo am kàttanu rey ma, mooy ki nga xam ne ci moom dong laa yaakaar, ci moom dong laa sukkandiku, ci moom dong lay séentu mu jéggal ma samay ñaawteef ëllëg yawmal qiyaam. Kon gis ngeen yaqiin li muy jural jaam bi mooy wéetal suñ boroom ak lépp loo xam ne suñ boroom moo ko yeyoo nga jox ko bu mat sëkk. Te loolu mooy pas-pasu gaa ñu baax ñi. Ba tey beneen yonent mooy Muusa alayhi salaatu wassalaam. Keroog ba nga xamee ne Firawna topp na ko mook aw nitam ngir bëgg leen a rey faagaagal leen, suñ boroom ne leen dem leen rek. Ba ñaari soldaar yi dajee, Firawna féete leen ginnaaw te seen kanam géej a fa nekk, amuñ fu ñu mën a jaar. Gaa yi Muusa yi daal di am tuuti njàqare, tiit. Qaala asxaabu Muusa inna la mudrakuun. Ñi tiit daal di wax Muusa ne ko gaa ñi kat léegi ñu dam ñu, te ñun amuñ fu ñu jëm ndax géej gi nekk suñ kanam. Waaye Muusa Yàlla defal ko al yaqiin, mooy wóolu suñu borom, ndax ku wóolu suñu borom doo tiit. Bu njàqare amee, bu sa xel demee ci sa borom, sa xel day dal. Muusa daan ne kalla, mukk, duñu dab mukk, ndax inna ma'i rabbi sa yahdin, ndax suñu borom mi ngi ànd ak ñun te moo ñuy xettali, moo ñuy dimbale. Suñ borom ne leen soobu leen géej gi rek, soobu leen géej gi. Bañ sooboo mu nekk jéeri ñi dox dem ba gaa yi Firawna accès, mu soppaliku waat géej, ñoom ñépp suñu borom labal leen. Kon yonent yépp martaba boobu la leen suñu borom defaloon, mooy martabatul yaqin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba ko waa Quraysh tëroo ba mu daw làqatu ca xunt ba ngir di bëgg a dem génn dëkk ba gàddaay dem Madina, ànd ak xaritam ba mooy Abu Bakr Siddiq. Bañ làqatoo ca xunt wa, Abu Bakar xawoon naa tiit, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal ko ne ko laa taxzan, bul tiit, ndax Yàlla mi ngi ànd ak ñun. Yàlla daal di wàccee dalam ak sécurité am ci ñoom ñaar, bañ gàddaay ba ak Madina, dara jotu leen ci yoon wi. Kon yaqiin bokk na ci ay meññ itam, mooy ki nga xam ne àgg na ci martaba boobu, Lu fitna yi bari bari bari, lu njàqare yi bari bari bari, da ngay ànd ak dal, ànd ak dal, ànd ak dellu ci sa borom, ànd ak wóolu sa borom, ànd ak sukkandiku ci moom. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon yaree ay saxaabaam, noonu la yaree ay saxaabaam, saxaaba yi noonu lañ yaree ñi topp ci ñoom. Mag ñu baax ñépp jikko jooju lañ amoon, pas-pas bu màgg boobu lañ amoon. Ñu joxe ci benn exemple yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doon yaree ay saxaabaam ci yaqiin. Jëlee nañ ci Ibnu Abbas radiallahu anhuma, mu ni muy nettali ne dama nekkoon ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis, yonent bi ne ma: yaa gulaam, inni uallimuka kalimaat, yow gone gi maa ngi lay jàngal ay baat yoo xam ne boo ci tënkoo danga sa ngëm Yàlla dana mat sëkk. Mun ko: ihfadillah yaxfadka, del bàyyi xel suñ borom, suñ borom dana la bàyyi xel. Mooy boo nekkee fu feeñ ak fu nëbbu yépp del bàyyi xel suñ borom. Mu ne ko: ihfadillaha tajidhu tujaahak, sàmbal aqi suñ borom te di bàyyi xel suñ borom foo mën a nekk, ne suñ borom mi nga ànd ak yow, nga di ko fuglu, bu ko defee suñ borom dana la sàmbal boppam. Mu ni ko: ida sa'alta fas'alillah, boo ñaan wala ngay sàkku ndimbal wala nga am benn soxla, na nga ko ñaan suñ borom, na nga ko diis suñ borom, ndax mooy kiy faj soxla yi te moom kese lañ war a yaakaar. Mu ni ko: wa ida staanta fastain billah, booy sàkku ndimbal na nga sàkku ndimbal ci suñ borom, te nga xam ne àdduna bépp buñ daje woon bëgg laa jariñ ak lu mu mën a doon, duñ la jariñ mukk, njariñ loolu du agsi ci yow mukk lu dul dafa fekkoon suñ boroom namm ko ci yow. Waaye ñoom ñépp buñ dajaloo woon bëgg laa lor ak ci lu mu mën a doon, duñ la mën a lor mukk lu dul loraange ge day fekk suñ borom namoon ko ci yow, ndax Yàlla bind na lépp ba noppi. Kon mu nekk lu am solo loo xam ne ñu ñëpp war nañ cee bàyyi xel, di ci tàggat suñuy bakkan, di ci tàggat suñuy xol, ndax yaqin kum nekk ci yow doo nërmeelu mukk, doo nërmeelu, doo tiit ak lu mën a xew, doo tiit. Te lim lay indil mooy ak muñ ak sax, ak muñ ak sax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci lim daan ñaan mooy: yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga may ñu yaqiin, yaqiin boo xam ne bu musiba ñëwee wala feebar ñëw wala fitna ñëw dana oyof toy ci ñun. Kon mu nekk loo xam ne ñun ñëpp dañ kaa soxla, ndax Yàlla moo ñu sant ñuy tabax suuf, moo ñu sant tamit ñi fexe ba suñuy xol fees ak dell ak wóolu suñu borom ak wéetal ko. Kon loolu mooy tax ñi mën a jaamu Yàlla nam ñu ko santee. Kon tey amul kenn gën ñoo aajowoo martaba boobu di al yaqin. Te képp koo xam ne am nga yaqin rek, li ñuy wax ak tawakkul ñoo ànd, mooy sukkandiku ci suñu borom. Mooy tax ñi mën a dundal suñuy xol yi, mooy tax suñu xol yi mën a dund ci dal ak ci ragal Yàlla. Fattaqullaha ibadallah waxrisu rahimakumullah ala al yaqin sadiq ma allah. Kon mbokk julli ñi, nañ góorgóorlu ci ragal Yàlla ak di xër ci àggale suñu ngëm ci al yaqinu sadiq, mooy gëm Yàlla gëm gu wóor boo xam ne du ànd ak benn sikk-sàkk, ak wóolu lépp loo xam ne Yàlla dogal na ko te namm ko, ñi nangu ko te am ci confiance, xam ne loolu mooy suñu njariñ tey ak ëllëg. Loolu bu ñu ko defee suñuy xel dana dal te danañu noppalu ci bépp musiba ak bépp coono. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafur rahim.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, waliyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, imamul anbiyai wal mursalin, wa afdalu xalqillahi ajmain, salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabiina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen jaamu Yàlla yi, ngir àgg ci martabatul yaqin dafa am ay mbir yum laaj. Buñ bëggee àgg ca martaba boobu, faw ñi sellal suñuy bakkan ci lépp loo xam ne mën na cee taq, moo xam bokkaale ak lépp lu xeetoog mooy Yàlla. Faw ñi fexe di setal suñu bakkan ci yooyu yépp, ci bokkaale ak ci lépp loo xam ne bokkul ci diine ji, mooy li ñuy wax bidaa, ak lépp loo xam ne xeetu ñaawteef la ak xeetu mooy Yàlla yépp, ñi fexe ba ci góorgóorlu ci setal suñuy bakkan. Fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam da doon setal ak di sellal bakkan yi ay saxaabaam, di sellal seeni xalaat ak seeni pas-pas ak lépp loo xam ne mën naa ayibal seen pas-pas. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ci daan jihaad ngir dindi loolu lépp, te da daan xër lool ngir ay saxaabaam gëm ne lépp loo xam ne ak njariñ la wala ak lor la mënut a jógee kenn ci ku dul suñ borom subhanahu wa taala. Yàlla wax na ni: qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun. Kon lépp loo xam ne dal nañu rek, ak lu mu mën a doon, mu neex mu naqari, loolu lépp daa fekkoon suñ borom namm ko ci ñun. Kon ngir xam loolu nag, faw ñi àgg ci yaqiin. Yéen jaamu Yàlla yi, suñ mag ñu baax ñépp yaqiin boobu moo nekkoon ci ñoom, moo taxoon daawuñ rëng-rëngi ak lu mën a xew ci àdduna, dañuy ànd ak seen gëm Yàlla. Dara daawul tax ñi foowee seen pas-pas ak lu mën a doon. Jafe-jafe lu mu bari bari bari, danañ fexe ba dëgër ci seen pas-pas, ba sàmm seen pas-pas. Mën nañ cee joxe exemple yu bari. Cheikh Ahmad Sakhir Lo rahmatullahi alayhi, bi muy bëgg a génn jamono, sëñ Maxtaar dafa ñëw ne ko: ah, man kat dama tiit, ndax dund gi nekkoon ci daara ji yépp daanaka li ci des bariwul. Sëñ ma Saxiir ne ko: tiit? Mu ni ko: man de du ma tiit, du ma jàq, du ma ragal, ndax wóor na ma ni Yàlla dana ma dimbali. Kon nag loolu yaqiin féetewu kaw. Kon war nañoo góorgóorlu ngir sellal suñuy pas-pas, ngir dëgëral buum gi dox ci suñu diggante ak suñu borom, ngir ñi mën a sax ci suñu ngëm Yàlla ba dara bañ kaa yàq. Fattaqullaha ibadallah, waxisu ala ma yuqawi yaqinakum wa taadumu maahu billahi thiqatukum, tasaadu fi duniyaakum wa tuflixu fi axiratikum. Kon loolu bu ñu ko defee, danañ texe fii ci àdduna, danañ texe ëllëg yowm alqiyama. Hada wa sallu wa sallimu ala imami almursalin. Qad amarakum allahu taala bisalati wassalaami alayhi fi muhkami kitaabihi, xaytu qaal: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahuma salli wa sallim ala sayidina Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fi alalamina innaka hamidun majid. Allahuma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka an tarzuqana lisanan sadiqan dhakira, wa qalban khashi'an muniba, wa amalan salihan zakiya, wa ilman nafi'an rafi'a, wa imanan rasikhan thabita.